Moom la am, mais contrairement ak ku ci mel ni Abou Diallo, mu mel ni li muy wax moom fas yéene wu ci dellu ginnaaw. Loolu aussi mbir mu doy waar.
Waaw, loolu moo daloon Iblis. Xam nga gars yi dañuy def rëy. Gis nga nit boo rëyee ku diis diig. Moo tax ñi rëy, Yàlla na leen suñ borom nattu ci ñuy def lu baax rek. Xam nga Abou Diallo bu doon dafay jàpp ne dafa dëggu. Xam nga dëggoo ak leneen la ca des la may bañ a tudd dañoo wuute. Mënoo di contre Macky Sall depuis 2000 nga jóg 2013 jàpp 2014. Li Macky Sall doon def yëpp di ko def pire ci deuxième mandat que ci premier mandat, yow nga continuer mujj di ko soutenir. Ña nga doon soutenir sax ci opposition bi wala nga fare woon ci te xam ne lii la ñu nekk, nga dem ci beneen camp bi. Loolu daray wóor ne dëggu amu fa. Mais nag rëy, parce que Iblis Allah sax dañu ne mas na am ñu ne bis dana ñëw am ku weddi suñ borom, maanaam koo xam ne suñ borom dana teg dara du ko respecté, moom mu jaaxal ko loolu nan la mën a nekk, fekk moom la. Suñ borom bind maam sunu aadama, diggal malaayka yi ak mbindee fi mu bind ne leen sujjootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu sujjootal maam aadama ba mu des moom. Ci lan nga ko teg? Parce que man ci leer nga ma bind. Yenn saa yi nga jàpp ne dangaa sell, da lay sànk. Boo être un taalibe wala dem sax naan mu xaddamal nañ la. Man Abou Diallo keroog ku ne gis na ma toogee teewut, même bu dee supporté wu ma ko de trop, mais dama ko doon seedeel li nga xam ne moo ci nekk. Gis nga bi Abdou bi Ameth Ndoye toogee ci jotaay boobu, ma jàpp ne dafa induire en erreur Abdou Nguer, Abou Diallo ak Cheikh Yérim. Ma ne Abou Diallo ma xam ne bu ma ko kiyee dana toogaat bootul dal ci kaw Ahmed, parce que li Ahmed wax foofu, ñoom ba ñu jël engagement di ko défendre, ndeke loolu du dëgg. Ma jàpp ci loolu. Gis nga li ma doon jàpp ci Abou Diallo, Abdou Nguer ci laa ko mujj gis. Te pourtant ñëpp xam nañ ne man Abdou Nguer xaj na supporté wu ma ko trop, mais dafa toog biñ ko laajaate loolu, mu ne loolu bu leen ma ci laajati. Nga xam ne kooku am na lu ko naqare, maanaam mi ngi ci benn combat, mais bi mu gisee ne benn nawleem ci moom mi ngi leen lëre, waxu leen woon dëgg. Maanaam du ma ko jox dëgg trop trop trop, mais loolu dama ko koy nangul. Mais loolu Yàlla xam na ne bi ma toogee di ko leer di ko kii, dama ne Abou Diallo mi ma xam ne jàpp naa ne buñ ko laajaatee ci lii dana am neneen nu mu taxawaat, ma gis mu waaf. Beneen bi par rapport ak li muy woote comme ne taalibe, un bon taalibe nangam nangam ak yooyu, ma gis ko keroog ci plateau wu mook Aïssatou Diop Fall ak yooyu, ñu dem bay laal soxna yee, mu ne ci laa xamee ne am na ñoo xam ne ndeke am na ñuy bokk, maanaam di xaste quoi, jël soxna su am jëkkër nga doon bëgg a nekk genre góoru mbootaay yooyu. Man jàppoon naa ne Abou Diallo sori na xeetu jëf yooyu. Moo tax damaa jàpp ne li mu jàpp ne dafa dëggu du dëggu, ak coxor la. Coxor googu nag dafa ànd ak rëy, ngeen baal ma ci ni ma ko gisee. Mooy tey wax nga lee, mais comme taxawoon naa rëy, te loolu muy benn qualité boo xam ne moo tax qualité la, maanaam bon, pas bu ëppee baaxut, parce que tout excès est nuisible. Man xam naa ne su ma la waxoon dara tooñ la, dama lay baalu, mais bu ma waxoon dara jàpp ne tooñu ma la, même buñ ma doon rey du ma nangu ne maa tooñ te fekk tooñu ma la. Mais da ngay ñëw ci biir da doon défendre ay valeurs, jàpp ne Ousmane Sonko warta woote désobéissance civique, jàpp ne warul nangam parce que constitution wala nangam wala nangam, respecter institution yi. Mais constitution boobu moo la njëkk a tere boddi konte ci biiru xeet, boddi konte ci biiru xeet. Même tey Farba Ngom man nga ne bon am na lu ko jot, mu am intérêt, njàqare pousse ko ci mu dem ba waxee ne instrumentalisé fi mu teg, wala Moussa Bocar Thiam jàpp ne mbir mi mën naa yegg si ci moom mu instrumentalisé, wala même Aïssata Tall Sall jàpp ne mbir mi mën naa. Mais nit koo xam ne da nga jàppoon ne ci société civile nga nekk di prôner ay valeur, valeur yooyu ngay prôner, je vois très mal ku mel ni Abou Diallo mën a xalaat yegg di yëkkati lu bodd konte ci biiru xeet. Moo tax man dama jàpp ne ci moom loi bi dañ ko war a appliquer à sa rigueur. Heureusement que sax pour c'est une bonne chose ci Sénégal pour Abou Diallo taxaw dem dëggal boppam ci lu demee nii ba li ko ciy fekk war ko ci fekk. Loolu nag bu boobaa maa ngi wax fii juge ba koy amee ji dossier bi, parce que fourchette lay doon.
Dañ lay wax naan la mën nañ la naan danañ la daan weer ba 2 atu kaso. Suñ ci yeggee, dañ jël peine bi gën a sévère. Parce que lii mu yëkkati ak ñi koy yëkkati mel ni moom mooy li gën a gaaw ci tàggale Sénégal. Yi ñuy wax nii naan ay waxu, da nga gis sax ku taxaw naa non, Sénégal sax waxu xeet mënu ko tàggale ak yooyu. Bu ñuy jàpp ne fi la doon am problème mooy ci côté tarixa, parce que dañoo gis ne ci tarixa la nit mën a gën a mën a xeexee, looloo gën a yomb ci ñun mu xeexloo ñu wala dara ba nit ñi doon ko ragal. Mais ci wàllu xeet, comme jàpp nañ ne loolu du mas a am ci Sénégal, mooy ku fexe ba loolu am rek mooy Sénégal tas na. Man damaa gëm ne, parce que man dama gëm ne tarixa yi, xam nga lislaam dafay am ba pare ñu doog a am tarixa, wala christianisme dafa am ba pare ñu doog a am tarixa. Maanaam nga wax protestant wala catholique, xaw ma chrétien, am na ñett, am na ñaar yoo xam ne am na différence. Mais dama ne la lii nga xam ne mooy cimenté Sénégal moo fi jiitu diine yi. Moo tax ku ma miin miin ci samay kàddu ma naan suñu jukko yu baax yi fi la ko diine yi fekk, fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk naam. Ba bi may jël exemple sax benn rabbin juif bu fi ñëwoon, mooy comme genre labbe wala imam ci juif yi bi fi ñëwoon doon def fi touriste ak yooyu, di laajte, ñu koy wax l'exception sénégalaise. Nit ñi naan ko fii diine yi niñ fi amante jàmm, dem ba mu yàgg ñu ne tarixa yi tijaan murit, pour wane lu mel ni tarixa murit ak tijaan ni ñu bokkee bokk mel maam ak yu demee noonu. Mu ne leen dëkk yi ma jaar yu bari diine yi am nañ fa ak yooyu, te teewut ña ngay tojantee bopp. Pourquoi fii, pourquoi pas feneen? Ña xam dëgg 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 doog koo indil. Dégg naa sax Wàdd moo ko wax ne ko nag avant diine yi dafa ñëw, dafa am jukko yum ñu fekke woon, muy li ñuy wax cousinage à la plaisanterie, doomu nijaay, doomu bàjjan. Faatu fii ngay dégg baatu doomu làkkat du tooñ. Pourtant bu wolof di wax làkkat, considéré wul pël bi làkkat ak séeréer bi ak soninke bi, parce que ñoom ñoo gën a jege. Xam ñan la jàppee làkkat? Ñi gën a sori, nga xam ne da nga demaat lu sori. Li may wax ni nag bokkul woon comme Sénégal bii nga doon wax. Sénégal booba dafay am ay gox yu fasantikoo yu sori ak yooyu. Mais bu ñuy wax da làkkat, ñu ngi même man même soose bi boolewuñ ko ci woon, mais ñu ngi lay wax bambara wala wax la njaago bi wala yeneen ak yeneen nga xam ne gën nañoo sori. À partir de foofu, maanaam ñoo xam ne boo leen dàqee ñu dem Guinée Bissau wala ñu jege côté boobu wala ñu jege romb Mali. Mais à partir de foofu le moo ñàkk doog a ñëw. Xam nga lu tax wolof di wax ñàkk? Ñàkk wolof boolewu ci burkinabé bi, boolewu ci malien bi, boolewu ci Guinée, ñetti Guinée, ñaari Guinée yi ñu wër ak yooyu. Ñàkk mi ngi au delà de Bénin, te du Bénin gépp sax, du daw me gépp, lenn ci Bénin jàpp Côte d'Ivoire ak ñooñu la jàpp ñàkk. Ñàkk mooy clôture. Kon da ngay gis loolu moo ci am. Kon bu lay wax doomu làkkat du tooñ, xam nga lu mu ci jublu? Maanaam làkkat du tooñ, wolof doomam lay waxal ne ko yow kii nga joteel, bu dee làkkat lu bu ngeen jotee yaa ko tooñ. Parce que compréhension bi nga mën a am ci mbir mën na koo bañ a am. Fii lay ñëw naan la xeexu njaago du jeex, parce que danaan la lan du tooñ, waaye boo xasee ba nangam ak nangam, wala kii séeréer la daa am jom wala nangam nangam, loolu wala fu koy waxal te nangam, wala nga jékki-jékki mu ne sama séeréer bi wala sama nangam bi, nit ñiy kalante. Tey dama lay jox exemple. Man suñu defee, xoolal kii yëpp am gàmmu seen biir sauf wolof. Mais xam nga nan la wolof amee gàmmu ci ñoom? Imagineel tey benn penc, ma jox jël la exemple, pour mi am famille, am ay doom yu bari, kii am 16 ans, kii am 20 ans, kii am 20 ans dem takki joolaa, kee takki séeréer, kee takki pël, ñu daje ci kër gi. Léegi man kan mooy sama kal? Samay doomu nijaay. Comme man sama kaa rek, nga xam ne sama yaay pël la, man bariwu may nijaay, mais pël bu ma gis sama nijaay nga, man yaa may jox sagari njaam. Foofu jàmm du fa am. Loo xam ne daf fi nekk cimenté wu. Sénégal nekk benn avant même, maanaam tey gox yi nekkoon Sénégal nekk benn avant Sénégal, mais ñu nekk benn avant diine yi di fi ñëw. Moo tax la tojante bopp feneen fii da ngay gis chrétien bi ak jullit bi ni nga xamee ne ni la ñuy nekk, te boo demee feneen seen nekkin du am. Nga gis gaa yi naan ngalax yi nangam, su tabaski jotee nga wat say yeel wala say fàllare wala tànk kanam dem jox sa mbokkum chrétien.
Dëkkandoo bu rafet boobu, même bu ñu amoon problème suñu biir bay xeex, ñeneen ñooy ñëw defaree ñu daal di ciy wax, nga xam ne du am. Moo tax lii ku jàpp ne tarixa yi ñooy mën a indi, mën na fee indi xeex nag nii, mais diine maanaam mbokk maanaam waaso yi ñoom bu ñu waxoon ba xeex dox seen diggante laa wax de te xeexantuwut, loolu mooy tax Sénégal. Moo tax képp ku ñu jàpp ci lii, nañu xool peine bi gën a sévère ci liñ lay mën a teg. Du pour yow de, liñ lay tëj noonu du pour yow, pour ñeneen ñu ko war a xalaat ëllëg, pour ñooñu la. Moo tax bu fekkee ne fourchette bi dafa yem de Cuun, bu dee article bi lu mu ci wax, bu dee da nga cee jël peine.
Peine moom.
Maanaam tey ki wax loolu ca constitution bi, wax ca article 3 xaw ma 4, maanaam ku indi bor di compter ci biir xeet amul luñ ci wan.
Bu dee parti nga wax.
Ah.
Bu dee nga ne parti.
Non, waxuma parti, maanaam tey nit boo xam ne dafa wax loo xam ne mën na indi bor di compter ci biir xeet.
Non, kii waxul constitution, waxul ñu ay kii de, daf ne dañ ko tere.
Waaw.
Fu ñu ko teree, code pénal moo ko tere.
Parti politique. Waaw.
Foofu la ñuy wax ñaata lan lay dóor, ñaata daan lañ lay.
Ci code pénal waxul ñaata daan la wala jekku woo ko.
Mën na nekk 3, 6 mois ba ay 1 an, 2 ans.
Voilà, moo tax.
Appréciation la.
Appréciation juge bi la. Maa ngi ñaan juge ba koy àtte. Ultime conviction am lay àtte nag, wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi koy dolli na ko.
Mais du ko def 2 ans tamit.
Waa déet, non, dama ne maa ngi koy dolli ne ko su ci taxawee loo xam ne mënoon naa indi jafe-jafe ci Sénégal, parce que buñ fi nekkoon di dóorante.
Mais tollooguñ foofu.
Waaw, non.
Mais xaar buñ def kii.
Déet, déet, mais déet.
Mandat de
Déedéet, mais damay wax ne suñ yegg.
Balaa nga naan juge kay, day xaar ba.
Man xam naa ne dépôt day am.
Ah.
Man loolu laa jàpp.
Ah bon?
Ah, mbir mi garaaw a tax ma koy wax. Moo tax ma ne juge bu ñëw jokku lii, pen ba ca gën a diis na ko teg, maa ko wax.
Mais jotaguñ, bul brûler état bi tamit.
Non, brûlé wu ma.
Présomption d'innocence am na ça.
Non, dama Déedéet, dama ne.
Wala da nga koy violer.
Ma ne dama ne lii ku ñu ci xool ba xam ne lii la, ñu di la ci àtte.
Ah, yow nga ne leer na day am kay.
Waaw, non, damaa jàpp ne day am laa wax, damaa jàpp ne day am laa wax, loolu laa wax.
Bëgg-bëggam, peut-être bëgg-bëggam la wax ci moment boobu également.
Sénégal ma toll foofu rek, Fatou, du affaire ay soxor.
Waaw, bëgg-bëggam ci li nga xamante ne yaa ngi koy ñaawlu, je veux dire.
man damay weesu gis nga voilà, Man daray émotion, man suñu borom.
Non, fii émotion ça.
Gis nga man sama borom.
Non, tolloogul foofu.
Non.
C'est comme nga ne oto nga dem ba war a dem Touba, yegg ko Diourbel, nga bëgg a wax ak waa Diourbel.
Xam nga wàllu dee lu mën a lu mën a jur accident, maanaam li ñuy wax prévention, xoddiku laay def ca ba nga lakkalee gut.
Dakar,
Comme buñ ci demoon ba maanaam ba problème bi am, kenn dootu ko mën a arrêté. Moo tax li mën a indi loolu, kuñ ci jàpp, wax ji wax nga ko ba pare, nit ñi ñoo mat rek. Mais am na ci nit ñoo xam ne démb man am na wax sa xalaat bu am fii, maa ngi koy wax sànq, ay nit a ngi ci dugg commencé di waxee noo xam ne, di waxee dënn noo xam ne loolu mën naa indi leneen.
D'accord, léegi Thioune, ci moment boobu Oumar Sow moom également dina wuy ji ci même chose, mun nañu wax ne moom la ñu koy toppee, mais beneen plainte aussi daal di tegu ci kawam, di docteur Diallo moom moo ko porté, di wax ne daf ko diffamer également muy.